Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le vendredi 30 août 2024, te dama leen defal lu ñuy wax round-up de l'actualité, di ko tàmbaleeg actualité politique nationale. Kii nga xam ne mooy ministre des Affaires étrangères bu réewum Sénégal, muy Yacine Fall, demoon na ci Fédération de Russie seeti naataangoom bi nga xam ne moom mooy Sergei Lavrov. Moom ngeen di gis photo bii nii ci kaw. Te ci waxtaan bi nga xam ne dox na ci diggante ñaari ministre des Affaires étrangères yi, am na ay accords yu am solo yi nga xam ne jot nañ ko faa xaatim. Raw ne usine bii nga xam ne mooy Kamaz te muy defaree camion dina installé wu ci réewum Sénégal, di fi def lu ñuy wax montage ak assemblage bii nga xam ne mareyeur réewum Sénégal nañ ci jëriñ, ndaxte lu mat 400 camions frigorifiques nañ ko fi amal. Ba pare dina continuer di alimenter lii nga xam ne moom mooy sous région bi. Accords yi nag yemul foofu. Accords yi dina law ci lépp li nga xam ne dafay jëm ci ressources, moo xam pétrole la wala gaz la wala engrais la, te Fédération de Russie xarañ ci. Mu mel ni kon réewum Sénégal deful option lii nga xam ne mooy partenariat militaire, waaye moom partenariat économique la amal ak lii nga xam ne mooy réewum Fédération bu Russie bu seen xarit Vladimir Poutine. Ñëw nag ci actualité politique bu réewum Sénégal. Xam ngeen ne kii di njiitu joriñ ñi di Ousmane Sonko dafa yëkkati woon ay kaddu ne dañoo fekk lu ñuy wax état en ruine. Ci loolu nag la coalition Benno Bokk Yaakaar defee lu ñuy wax benn livre bu ñuy wax maanaam livre blanc bii nga xam ne dafa indi tontu ci tuuma yi nga xam ne kii di njiitu jëruñi Ousmane Sonko teg na ko seen ndodd. Ñoom nag def nañ lépp li nga xam ne bilan la bi nga xam ne kii di président Macky Sall amal na ko ci réewum Sénégal, li ko dalee budget bi nga xam ne nee nañ 2000 milliards lañ ko fekkoon, yóbbu ko ba 7000 milliards. Mais ci sama gis-gis bu gàtt, dafa mel ni maanaam du bilan économique bu président Macky Sall moom mooy jafe-jafe askanu Sénégal, parce que ñun ñëpp, comme ki nga xam ne gumbuloo gis nga réalisation, moo xam TER la, moo xam BRT la, moo xam hôpitaux yi nga xam ne tabax nañ ko ci réewum Sénégal. Mais yaakaar naa ne bu ñuy wax bilan, ci wàllum bilan immatériel la ñuy wax, mooy maanaam lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllum yoreen bu sell, lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllum orthodoxie de gestion. Yaakaar naa ne foofu peut-être buy fekkee ne coow dafay am wala ñu ngi koy wax tey jafe-jafe dafay am, ci côté boobu lay war a doon, mooy maanaam lu ñuy wax bilan immatériel, ndaxte gis nañ ne bilan immatériel bu son excellence président Macky Sall takk na suuf lool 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 lool, dem ci lu ñuy wax ay droits humains, dem ci maanaam lii nga xam ne jot na am ci réewum Sénégal, mooy maanaam émeutes yi nga xam ne jot nañ fee am, li mu ñi ñu tegoon loxo ak ñi faatu. Ci loolu sax laa defee transition ñëw ne police nationale am na benn jeu de chaise musicale bu yaatoo yaatu, mooy maanaam chamboulement bi nga xam ne ay commissaires yu bëri teggi nañ leen fa ñu nekkoon, rawatina bu sécurité urbaine ak division des investigations criminelles. Mu mel ni nag am na ñi nga xam ne dañoo jàppoon ne maanaam am na si commissaires yi ñi nga xam ne ñoom dañ doon def lu ñuy wax la chasse aux pastefiens, mooy maanaam seen reñ daal li ci gënoon fës mooy rëbb képp ki nga xam ne da ngaa bokkoon ci parti bi di Pastef, ba tax ñu tegoon ci loxo lu mat ay 2000 détenus politiques amoon na ci réewum Sénégal. Bon, moo yaakaar ne daal peut-être yenn jeu de chaise musicale yi dafay bokk si ñi nga xam ne bokkoon nañ si ñu sonaloon militant Pastef ak seen jiit yi. Léegi nag moo jógee foofu noonu ñëw ci actualité africaine. Maa ngi leen koy wax, lii nga xam ne mooy AES, ñoom ñu ngi gën a ñoŋal seen taxawaay, parce que nee nañ si wàllum éducation dinañ am ay mbir yi nga xam ne dinañ ko lëkkale, mooy maanaam fexe ba seen système éducatif nekk benn. Dinañ prévoir benn chaîne de télévision numérique ci weerum septembre. Ba pare maanaam lépp li nga xam ne daal day gën a dooleel confédération bi, ñoom ñu ngi koy amal. Léegi nag CEDEAO condamné ne song bu metti bii nga xam ne moo am ci dëkk bi ñuy wax Barsalogho, bi nga xam ne ay doomu aadama yu bëri faatu nañ ci. Wax na ne jot na li ñuy wax coopération renseignement am ci diggante lii nga xam ne moom mooy ñii nga xam ne ñoo bokk espace bi, pour ñu mën a xeexandoo lii di terrorisme. Mu mel ni kon CEDEAO mu ngi def kéem kàttanam pour ñii nga xam ne ñoom ñooy waa AES dellusiwaat ci la grande famille de la CEDEAO. Waaye dafa mel ni ñoom dégguñu lii nga xam ne moom mooy sàkkuteefu CEDEAO bi nga xam ne boobu ba léegi mu ngi neexal, mu ngi raay, mu ngi def kéem kàttanam pour gars yi delluwaat si njaboot bi nga xam ne mooy seen njaboot, mooy seen famille. Waaye militaires yi daal jëlagunu yoon bi ni mel. Song yi nag di gën di bëri, parce que chaque jour song yaa ngi am, parce que tey réewum Niger faat na lu mat 50 terroristes yi nga xam ne Dañ leen songoon ci benn base bi nga xam ne ñoom ñoo ko doon contrôler. Léegi nag am na benn coow bi nga xam ne dama leen ko bëgg a indil, ndaxte waa AES ñu ngi wax ne Guinée Conakry bu Doumbouya dafay waaj dalal benn base militaire française, comme nuñ ko tuumalee Bénin, tuumal ko Côte d'Ivoire. Nee nañ loolu c'est pour le déstabiliser, mooy maanaam France dafay def kéem kàttanam pour déstabiliser AES, moo tax muy dem ci réew yi nga xam ne dañoo frontière pour ubbi fa ay base militaire. Waaye man dama yaakaar ne bu fekkee ne tuuma dafay am, du armée française wala réewum France lañ war a tuumal, ndaxte bu fekkee ne AES am nañ sañ-sañ maanaam dalal ay base militaire russe ci seen réew wala ñuy def coopération militaire ak ay miliciens privés, yaakaar naa ne ñoom tamit war nañ bàyyi yeneen réew yi nga xam ne dañoo am souveraineté def ay accord militaire ak ñi nga xam ne ñoom lañ bëgg a defal partenariat militaire. Ndaxte bu fekkee ne accusation dafay am, du France lañ war a accuser, mooy dëkkandoo bi nga xam ne moom mooy dalal base militaire boobu noonu. Ndaxte dama jàpp ne bu fekkee ne mooy li ma yàgg di wax rek, France tëbul rek ñëw dugg ci benn réew te ubbi luñ koy buntam. Ñoom nu ñu amee sañ-sañ dàq français yi, am na yeneen réew yi nga xam ne am nañ aussi sañ-sañ ubbil seeni réew seen signé ay accord militaire ak ku leen neex, moo xam Chine la, moo xam Inde la wala Amérique la. Waaye bu fekkee ne ñoom dañuy jàpp ne benn réew bi nga xam ne dafa souverain, moo xam Bénin la, moo xam Côte d'Ivoire la, moo xam Guinée Conakry la, bu xaatimee accord militaire ak benn réew rek ñu jàpp ne ñoom pour ñoom la, loolu tam dina xaw a doy waar. Te loolu dafay indi maanaam division bi nga xam ne, parce que yow li nga sañ a def sa réew, munoo ne beneen réew amul sañ-sañ def ko. Mooy maanaam liberté bii nga xam ne am nga lëkkaloo ku la neex, collaborer ku la neex, yow mënoo ne yeneen réew yi nga xam ne ñoom tam dañoo am seen souveraineté nga ne amuñu sañ-sañ boobu noonu, parce que loolu tamit dafay jaxase askan yi. Parce que tey réew bu souverain bu xaatimee, comme Sénégal tey bu signé accord ak réewum Amérique wala bu signé accord ak réewum France, ñu ne kon pour waa AES la, kon loolu aussi dina nekk mbir bi nga xam ne mbir mu doy waar la. Te loolu aussi foog ñoom fa ñu xalaat ko. Liberté bu ñu am di lëkkaloo ku leen neex, di génne ku leen neex, ñoom tam nañ bàyyi yeneen réew yi, nañ xaar kay ba ñu ne dafa am song bi nga xam ne dafa jógee Bénin, ay militaires français amale ko jëmale ko ci ñoom. Su boobaa la ñuy wax dina légitime, mooy li leen wax askan bi dañ ci mën a teg seen bët. Waaye bu fekkee da ngay tuuma, teg tuuma pour teg tuuma rek, loolu aussi dafay xaw a doy waar. Te ñoom exercice boobu noonu jóge guñ ci, te loolu dafay bokk ci liy gën a diviser askan yi, ndaxte waa Burkina mun nañ jàppee askanu Guinée Conakry comme ay noon. Moo jógee foofu nag ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen démb ministre des Affaires étrangères ak ministre de l'Intérieur bu réewum Ukraine ñu ngi sàkku ci occidentaux yi pour ñu bàyyi leen ñu utiliser lii nga xam ne mooy ngànnaay yu leen jot, ndaxte ñoom jàpp nañ ne ngànnaay yooyu mooy tax ba ñu mën a def lu ñuy wax mën a jot ci lii nga xam ne moo leen di toroxal wala mooy fitnal seen askan. Waaye loolu amaguñ ci feu vert. Waaye démb dafa am ci avion juróom-benn F-16 yi nga xam ne réewum Ukraine jot na ko ci, am na benn bi nga xam ne ñàkk nañ ko ci. Te tey laa leen bëgg a expliquer ay F-16 yi nga xam ne réewum Ukraine jot na ko, nan la, yan condition lañ koy jëfandikoo. Xam ngeen lépp li nga xam ne base militaire la bu nekk ci réewum Ukraine, Russie xam nañ ko te dañ koy bombarder régulièrement. Donc avions yi mënuñu leen def ci base militaire yi nga xam ne c'est à portée de tir des missiles supersoniques wala des missiles balistiques bu armée bu Ukraine. Ndekete yoo gars yi pour ñu décoller seen avion ci autoroute yi la ñuy utiliser, mooy maanaam avion yi bu ñu war a décoller dañuy tëj benn tronçon autoroute, mu décoller fa dem def liggéeyam, su paree mu atterrir encore ci benn autoroute, ñu laaxaat leen fu ñu leen di laax. Parce que doon na jafe ñu ndey avion yi nga xam ne maanaam dañ leen def ci ay base militaires yi nga xam ne Russie xam nañ fu seen base militaire yépp nekk, te avion yi boo fa denc wala boo fa gaare, missiles yi fa lañ koy fekk rajaxe ko yépp. Donc système boobu lañ def di nëbb fi nga xam ne ñoom kese ñoo xam fan la F-16 yi nekk. Déjà ñàkk nañ ci benn, te bu ñuy ñàkk avion dafa def crash, mooy maanaam conditions yi nga xam ne doon atterrir ginnaaw bu muy repousser ay songu missile truc ci la defee crash yàqu, mais du ab missile wala du ab tir russe moo ko yàq. Lii laa leen bëggoon indil seen round up de l'actualité. Seen xarit la woon, Léon Baltasar Le Caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.